Xadara bi nga xam Serigne Abdoul Aziz Al Amine moo ci joxoon ndigal Abdou Fatah Sarr, waaye xadara yi ma dem yëpp gis Abdou Fatah Sarr kii lay àndal, moom lay jox micro bi. Sama sëriñ, tey lan nga yëg?
Mbégte yëg ne it la Serigne Abdou bëggoon, Yàlla defal na ko ko. Lii la mujjee def ci Ndakaar.
Xadara.
Muy xadaratu juma. Mujjantu lu ñëwoon ci Ndakaaru it lii la, muy xadaratu juma. Dem bàyyi kook ñun. Beneen bi it mu tàggi boppam keroog ci mbooloo mi ne dama leen doon gunge rek, gunge nag àgg baaxu ca, waaye it dinaa leen teg ci ay yoon. Lii lépp Serigne Abdou ko tracé woon. Moo ne woon bu demee ba yëfi yaatu, na ngeen wooyi seen borom ñu ñëw invité leen ci yëf yi, muy njabootu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Tey Chérif Mouhamadul Kabir fii la fanaan, Chérif Joubayru nga xam ne mooy xalifa Cheikh ca Zawiya bi fii la fanaan, ak surafa yi nga xam ne Cheikh Sidi Ahmed Tidiane am na leen tey ci dëkk bi, ñëpp ñëw ci seen bisu maam bi nga xam ne Serigne Abdou jaglewulu ko kenn ku dul Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Cheikh fayam ko ci demam, ndax Serigne Maurice nee na keroog bi may ñëw di ko seet talaata ga, alxamis Serigne Abdou dem Barsaax, dafa ne ko biig de maa ngi gis Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mu ànd ak ay mag mag ñëpp, maa ngi dégg ci baatu Cheikh mu naan Abdoul Aziz nañ ko bàyyi mu ñëw noppalu si ndax dafa sonn.
La ilaha illallah.
Kon kooku lim sonnaloon Serigne Abdou, li Serigne Abdou sonnaloon Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, Cheikh teg na ci bëtam ba xam ne kii il s'est toujours sacrifié pour le bien-être de sa communauté. Serigne Abdou sacrifié na tempsam, sacrifié na juddoom, sacrifié na kër Seydil Hadji Malick, sacrifié na léppam ngir l'islam bi ak tarixa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bi. Te Yàlla defal ko ko lii ndamama. Dootuñu wax xadara mukk te xel demul ci Serigne Abdou Aziz Al Amine, dootuñu wax gàmmu mukk te xel demul ci Seydil Hadji Malick, dootuñu wax ziar mukk te xel demul ci Serigne Babacar Sy. Kon tey marqué na empreinte am ci tarixa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif. Buñ fi taxee yëg-yëg boobu la ñuy am, dañuy xam ne kii tey moom la ko ndaw ñu waxoon. Daf ñu ko waxoon ci buleel, ñu toog di waxtaan ak moom ci xadara bi, mu ne Yàlla maa ngi sant Yàlla ndax Yàlla tàggat na xolu ndaw ñëpp, ma dugg ci biir ndaw ñëpp, ma la nooy ku ma nekkul sa kilifa it maay sa référence.
La ilaha illa.
Tey lii la ko Yàlla fay ndaw ñi li yeewaat seen.
Loolu war a xanaa jeunesse bi léegi lu waay ubbi tudde ko nangam Al Amin, jël seen tur yi changé ko Moustapha Al Amin, El Hadj Al Amin, Khadim Al Amin, ñëpp Al Amin.
Ñëpp Al Amin. Xam nga lu ko Yàlla fayee? Bis dafa jot mu ne la ma sonnaloon sëñ Babacar Sy dafa mel ni Yàlla moo ci woon nànk-nànk. Mu ne ndax dafa bëri ndaw ñoo xam ne tey fierté bi nu am ci tariix Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bëgg ko doxal, dafa mel ni nag sama kàddu da cay jaar. Tey ndaw ñi am nañu fierté doon ay Tidiane di ko fésal, bëgg tariixa bi, seen sababu tarbiya tey ci tariixa bi ñëpp di ko fésal. Li ko waral mooy Serigne Abdou moo poussé woon ndaw ñi. Dafa am benn mag boo xam ne ci réew mi la nekk, ñëw doon ko wax ne ko dañoo war a yeewaat suñu association nanga nag, mënu ko ñun ay mag lañu, mënatunu, nanu pousse xale yi te may leen fit te topp ci seen ginnaaw. Mu ne ndax magum Yàlla bu àndee ndaw mu am pas-pas lu nu songu daan ko. Moo tegtale tey magum Yàlla di Serigne Abdou ànd ak ndaw bu toll ni Serigne Abdou Fatah Sarr, Yàlla mayee ko lii tey, fayee ko lii. Ndax Fatah dafa ne koon boo ma ci joxee ndigal ma defal la ko. Serigne Abdou na ko jox naa la ko ci ndigal. Serigne Abdou borom ndigal la, borom ndigal ku mu jox ndigal loo puus Yàlla fekk la ci. Tisbaar jotagul, xadara bi tàmbalee fees, nit ñi di ñëw gox ak gox, dëkk ak dëkk. Biig waa Kaolack fukki kaar la ñu def ñëw ngir Yàlla ak xadara bi. Kon dafay tegtale la Serigne Abdou bëggoon ne xadara bi benn këru diine moomu ko, Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ko moom. Njabootu Cheikh yëpp tey fii lañ fas yéene ndaje jagleel ko Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, te xadara bi Cheikh nangu na ko.
Képp kuy wedd salaatul fatiha ñëw nga dëkk yëpp.
Dëkk yëpp, amul benn dëkk bu des. Beneen bi tey xadara bi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane nangu na ko. Serigne Abdou moo ne woon Cheikhu Tidiane bi xadara 2016 jàlle, mu ne ko Fata dafa mel ni de Cheikh Sidi Ahmed Tidiane defal na ma ci xadara bi ku ci teew Cheikh takkal la garaat bi muy takkal njabootam.
La ilaha.
Kon tey bis bi bis bu symbolique la ci tarixa bi.
Mais li ma jaaxal moo dafa ne complexe Serigne Abdou daf ko dindi ci Tijaan yi.
Tijaan yëpp, wax naa la ko léegi, fierté taaliba Tijaan yëpp Serigne Abdou ko yeewaat ci ñoom. Moo gëmloo ndaw yi seen bopp, wan leen ne li ngeen bokk dara gënu ko. Serigne Abdou lu mu la xaritoog yow, bu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane taxawee mu puus la te teg Cheikh ci sa kanam. Kenn du ko jam ci diine, kenn jamu ko ci tarixa, kenn jamu ko ci pas-pas. Moo tax ndaw ñi amuñu beneen référence bu dul Serigne Abdou. Damay wax ne sëñ Babacar dañ ko sopp waaye fekk wuñu dundam. Alaaji Abdou bëri na ndaw ñu ko sopp, fekk wuñu gaa dundam lu bari wala fréquenté wuñ ko woon. Ñun ki nu fréquentel fekkee ko muy def, muy wax ñuy gis, muy jëf ñu ci teg bët, Serigne Abdoul Aziz Al Amin la. Kon tey mooy référence su képp kuy ndaw nga jël sa bët teg ko ci Serigne Abdou, koo xam ne sell na ci biir, sell na ci biti, baax ci biir, baax ci biti, kenn ëpp ko pas-pas, kenn gënu ko bëgg Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Millions yi njëkk a dem ci xadara bi Serigne Abdou ko ci njëkk a def. Kooku tey amul beneen ndaw bu uti référence feneen bu dul Serigne Abdou. Moom la nu fekkee, moom la fi sëñ Babacar joxoñoon ne ko Abdul Aziz la zala fi himayatil Aziz. Kon nag Serigne Abdou moomu tey kuy ndaw boo ci tegee sa bët doo complexe, doo topp ci ginnaaw kenn, da ngay gëm sa bopp, xam ne it sa yitte ci tarixa bi tey mooy yee sa pas-pasu ndaw, nekk ci ay gox goxaat di yee say pas-pasu ñi nga bokkal jamono. Te tey moom la defal ñëpp. Coordonnateur yi nga xam ne tey ñoo yor xadaratu jumaa yëpp ay ndaw lañu, te Serigne Abdou moo leen responsabilisé, jël ay ijaasa jox leen, yee seen pas-pas, ne leen nekk leen fi nga nekk ngeen doxal fa tarixa bi. Ndaw lu nekk am fierté yar sa moromu ndaw. Serigne Cheikh dafa nekkoon l'islam balaa avancé dëgg, tarixa bi balaa doon tarixa bi dëgg, mooy ndaw di yar moromu ndawam. Loolu ci Serigne Abdou la réussir.
Kuy ndaw tey, Sëriñ Abdou jël na responsabilité jox la, teg la ci say kanamu ndaw, ne la na ndaw ñu jël repère ci yow. Tey Sëriñ Fata ca la bokk ak keneen ak keneen. Kon nag lii sagu Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin la.
Stade dañ cee miinoon football, même football sax masaan stade bi nii mu feese, kenn mësu koo miine nii ci stade bi.
Tafsir Abdourahmane Gaye nee na ñi weddi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi mën nañ koo weddi, waaye Amadou Bari du weddi njabootu Cheikh, ndax ni ko njabootu Cheikh di def, benn njabootu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane du ko def.